Nekk ak Nit Doff di waat. Mais Sénégal, lu tax ñuy yeb Yàlla? Affaire boobu yéem na ma nag. Sénégal, Yàlla torchon la, torchon. Yàlla mooy mbalit. Mais suñu borom dafa màgg, sama gaay. Suñu borom, doomu aadama waru ko caaxaanee. Caaxaan boo koy def, yemale ko fële. Suñu borom caaxaanul, kaful, reewut. Magum jëmm ba saxi bi jaaw toog di fen fen yi tàng jër, di taxaw di waat. Man bu mu nee ak sama aqulaay taalaa barke lé, dama ne la ilaha illallah. Sama gémmiñ laa téye dara, sama gémmiñ. Mu ne waat, muy waat ci Yàlla ne Pape Alé Niang moo ma jox ay document. Bu fekkee ne man ajjuma la, Yàlla yaay seede, bu fekkee man Pape Alé Niang mus nañu wax téléphone allo, Yàlla na ma safara jël addiya. Bu ma juddoo ba suñ jonn Yàlla tey, musuma wax ak Pape Alé Niang, musuma wax Pape Alé Niang, musuma ne allo, allo, aso, allo kese, musuñu ko séq. Bu ma juddoo ba sama ndey ba suñ jon Yàlla tey, barki laa ilaha illallah, barki alquranul karim, barki ajjuma ji bu sell bii, musuma wax ak Pape Alé Niang. Te mi ngi waat ci Yàlla. Loolu lu gën a garaaw nan barki xawma lan la ponkal nag saxi bi jaaw nga xam ne deeyam mun na génn foofu rek dee. Muy waat devant Nit Doff, di waat ci suñu borom subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala ki màgg kii, buuru buur yi.
Ndax lan bokk APR? Ndax lan Macky Sall wutim poste?
Ngay taxaw di waat ci darajey laa ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di kàcc. Musuma déggante ak Pape Alé Niang bu ma juddoo ba suñ jonn Yàlla tey. Ñaari yoon laa musa waxtaan ak Babacar Touré. Première fois mooy bu ma koy wax ñi saboté otoom. Deuxième fois moom moo ma woo di ma wax pour ma yónnee ko audio yi. Ñaari wax. Première fois Babacar Touré, ñaari yoon lañ musa wax. Première fois mo dafa joxe numéro, ma woo ko di ko wax ne non, saboté otoom. Yàgguñu sax ci waxtaan. Deuxième fois mooy bi ma woowee moom di ma laaj audio yi. Kooku di taxaw di waat ci darajey Allah subhanahu wa taala azza wa jal di kàcc te nekk mag ndax politique. Moo tax dama dar sama gémmiñ. Kay Yàlla, lan moo tax sénégalais yi respecté wuñ suñu borom? Lan moo tax suñu borom sénégalais yi benn parti jàppee Sénégal Yàlla Allah torchon fobeere kaay? Lan moo tax? Lan moo tax kenn faalewul Yàlla, kenn respecté wul Yàlla? Caaxaan def leen ko, politique leen, def leen lu leen neex, mais génn leen suñu borom ci waxub caaxaan. Ku jóg ba jël suñu borom ci dara, def fa dëgg, donte dañ lay rey. Waaye topp àdduna bii, da ngay dégg ay nit di wax ni Mollah sos rek. Man mun nañ ma sosal garaaw, Mollah dañ koo fay pour mu wax. Man de, bu fekkee 1 franc jóge na ci benn doomu aadama ñëw ci man mii, ma waat ne billahi wallahi wa taalaahi, Allah seedeel subhanahu wa taala, bu fekkee ni benn doomu sénégalais am na dërëmam bu jóge ci man ñëw ci man mii, jóge ci moom ñëw ci man mii, waxuma la may sax, may sax, waxuma ay kii de, may, Yàlla na ma safara jël addiya.
Jàllale TV.
Waxuma la ay corrompu de, dama ne benn sénégalais bu fekkee ni xaalisam benn bu mun a doon 1 franc jóge na ci sénégalais ñëw ci sam poche bii, Yàlla na ma safara jël addiya.
Jàllale TV.
Chaque semaine ma jël alal gu bari may ko sénégalais yi. Man Mollah Morgun, chaque semaine laa la wax, barki Seydina Muhammad. Ay jàkka, ay jumaa, jamono ji ñi ngi ndogoo sama alal, ñi ngi yëy tàndarma boo xam ne maa ko jënd, ñi ngi lekk mburu yoo xam ne man mii maa ko jënd. Billahi wallahi wa taalaahi, barke laa ilaha illallah. Bëri na ay jàkka ak ay jumaa yu doomu aadama yi di naan bisaab, man mi maa ko jënd, di fa lekk mburu yu am ay chocolat, man maa ko jënd. Chaque semaine man maay envoyé des centaines de dollars pour nit yi am lu ñu lekk Sénégal, te coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Ba Bignona boo demee foofu xadratul juma, ñu teg seen lu mu tuddati, seen Yooyu noonu yu ngand yooyu, man maa jënd. Dëkk yoo xam ni xawma fa kenn sax. Basan du basan yu gudd yi. May jënd ay basan di ko maye, di joxe tàndarma, di joxe bisaab, di jox jàkka yi, di jox jumaa yi. Man Mollah Morgun gii ñuy fenal ak ko sosal naan ay dañ kaa corrompre. Mollah mooy liggéey ba dee yónnee. Dërëmu kenn musuma ko lekk. Ngor fa mu newoon mi ngi fa. Du doomu aadama boo leen gis jàpp ne dañ ko mën a jënd. Soxlawuma dërëmu Macky Sall. Lenn laa xam mooy liggéey, ñàkk jëriñu, te maa ngi koy def di ko bokk ak doomu aadama yi. Moo tax ma gëm ni man wakkiilu naa suñu borom ne doomu aadama mënuluma dara, ndax sama xare bi yëpp du dara lu dul Allah subhanahu wa taala. Moom kese laa ragal ci li may def, moom kese laa calculer ci li may def, te moom rek laa séntu payoor ci moom. Du sijaada, basan, basan yu gudd yi ngand yi. Am na basan yi ngand, double basan yooyu ñaar. Daaw ca mag, daaw ca weeru koor maa ko jënd yónnee Bignona ñiy def seeni xadra. Ren buñ ma nee benn bi dafa yàqu, yónnee naa leen 50 000, ne leen dem leen jënd, dem leen jënd. Lépp dama ko def ci suñu, ndax suñu borom subhaanahu wa taala, man dama ko ragal. Man caaxaanewu ma suñu borom, dama ko ragal, dama ko rus. Ndax suñu borom daf ma bëgg a bëgg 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 ba nga xam ni daf may defal tarangay taranga, te dama ko ko war a delloo. Waruma caaxaan, warumay fen, nekk ci caaxaan di ci waat suñu borom. Lépp lu ma leerul du ma ci waat suñu borom, ndax dafa màgg. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi. Cëy kàddu yooyu mi ngi ci alxuraan, ci kaamil. Ab waat, waat googu dara gënu ko kawe. Nga jël Yàlla seede, jël ga doolem seede, jël empire am seede, jël lépp seede. Kàcc. Am na ñu am fit de, am na ñu am fit de, am na ñu xalaatul lenn, lenn, lenn ci yowmal xiyaam. Waaye man day ku ragal suñu borom laa, ku calculer suñu borom laa. Nit koo xam ne nag joxuñu la lekk, joxuñu la naan, joxuñu la fay fanaan, waxal nit lu ko neex, yépp sa bopp la. Sénégal dafa bëri ñoo xam ni amuñu lu ñu lekk ak lu ñu naan, féetewu ci politique bi di wax ay kàcc ki fen rek pour am poste. Kàcc ki fen rek pour am poste. Dama ne leen xeex bi ma ne, kafuma ci, foowuma ci, réewuma ci. Dama nekkoon ci sama liggéey, am ab doomu aadama bu jógee fee, xaw ma ko ci aadama ak awa, contacté ma, waxtaan ak man, ne ma am na ay dossiers yu am solo yu ma bëggoon nga bokk kook askan wi. Ñu waxtaan ci, partagé, mu jël loolu jox ma. Benn document laa ci defagum, benn, benn, benn affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko laa ci waxagum, ak affaire impôt et domaine. Depuis boobu maa ngi ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, te boobu ba léegi waroon nañ ci génn dem bu yàgg. Depuis boobu waroon naa pare ci affaire Ousmane Sonko bu yàgg, yàgg, yàgg. Parce que nee naa leen dossier bu vide la, amul dara, jarul rey sa bopp. La montagne a accouché d'une souris. Ñi fi nekkoon di fen, di wax, di sos, lépp dara amu ci. Te saa yoo leen gisee ñu dajale ay nit, ngeen nekk ci fitna, tiit. Ma wax leen benn wax te jógewuma fa. Buñ dajale woon Ousmane Sonko, Adji Sarr, Aïssata Ba, Ndeye Khady, dajale Sénégal yëpp, man du ma tiit. Parce que xam naa ni dossier bi c'est vide, dara newu ci, kenn munul fen, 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 fen ba créer dara ci dossier bi. Moo tax man munuma nu ngeen di nekkee ci fitna, di ma jéem a nekkal ci fitna, man daf may jaaxal. Dama ne ngeen dal, te chaque jour ma ñaan leen ko, dal leen. Danga leen koy ñaanaat, dal leen. Maa leen koy ñaanaat, dal leen.
Dossier bi daa vide, amul dara, dara. Du vidéo ci ñoom, du photo ci ñoom, du sperme ci ñoom, du tus ci ñoom. Loxo yi vide lañ yor, vide. Nee naa leen dossier bu vierge. La ma wax nag xam naa ko, moo tax bu ma tëddee nelaw, bu ma yeewoo gis ngeen envoyé nu moo laa gars yi nee nañ lii, gars yi nee nañ laa. Dañ leen di perte la seen temps. Te la ñuy def nag, ñi ngi koy bugg a gagné, parce que ñoom dañ ne comme dara amu ci, dañ leen di divertir. Nee nañ dañ leen di divertir, te nag ña ngay gagné diversion boobu noonu, ñu ngi leen di divertir. Ndax saa yi ñu dajalee, gis ngeen démb, démb dara amul. Démb lu muy yàgg-yàgg yëpp dara amu fa, dara. Wallahi al azim, dañ doon histoire fa, ay xuloo xuloo kese fa amoon. Ngeen démb bu muy génn ay 22 heures yi ki 23 heures, dara amu fa woon. Wax naa leen ne leen noonu la ñuy def, dañu lay téye foofu, kokkali la, bàyyi la fa, ngeen ndogandoo, waxtaan waxtaan. Loolu rek moo fa am. Te lu ma leen waxoon am na. Yàgg-yàgg boobu yëpp ay Alaaji Juuf moo fa nekkoon di histoire ak Ndey Xadi. Ah, bureau bi fees, ñu arrêté di waaye mu ngi may saaga, ñuy mel ni ñuy xeex. Looloo fa amoon. Loolu moo jël temps bi yëpp. Ndey Xadi ak Adji Sarr waxtaanuñu 10 minutes. Waaw, na Adji Sarr ñëw, nuyoowul, toog. Après doyen des juges ne ko: "Yow doo dul nuyu sa patron." El Hadj ne ko: "Doo ko nuyu, du ko nuyu." Ñu xuloo foofu, xuloo jee, arrêté, toogaat. Waaye yow kii ne ko kii Adji Sarr: "Man porté wu ma plainte kii, séquma ak moom dara, nangam nangam." El Hadj Diouf, loolu rek ko fa amul, dara amu fa, dara, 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 dara. Binduñu dara, cinq lignes binduñu ko fa, cinq lignes tous amu fa. El Hadj Diouf moo fa ne di griller ñi, kii xuloo, dem ndogu ji, ñëwaat, jeex na, dara amu fa. Dama ne six lignes sax binduñu ko fa, six lignes. Maa xam six lignes amu ko fa. Dafa répété même chose, Ndeye Khady dafa répété même chose. Adji Sarr waxu fa dara, dara lu am solo. Ma ne leen ñi ngi leen di divertir ngir Yàlla, dossier bii wan leen leen ginnaaw. Diversion boobu buñ ko réussir mooy am nañ dara. Adji Sarr nekkatul boppam. Boo leen déggee Ndeye Khady di wax loolu, Adji Sarr moo nekkatul boppam. Adji Sarr dafa rusoon Ndeye Khady, dafa respecté woon Ndeye Khady, di ko woowee tata. Tey dafa gis Adji Sarr bu am fit, buy xulli ay Ndeye Khady, du ko nuyu, di ko xool, di ko ciipatu, di ko rageju. Loolu la Ndeye Khady comprendre ne waa mais kii maa ko yar, mu nekk ci man, ma dàqoon ko, mu may ñaan tata dimbali ma, tata sarax ma ngir Yàlla, ba ma indiwaat ko, ma jàppee ko sama doom. Tey mu mel ni ku jàkkaarloog sa mbindaan di wax, di ma regeju, di biiñ, di pàccali bët. Mais loolu lépp du jikkoom. Loolu moo jaaxal Ndeye Khady, parce que comprendre tul ki mu yaroon, xale boobu mu yaroon nii, xale bu jógewoon village, wàcc Grand Yoff, nekk ci marché Liberté 6 ba di taxawaalu, marché portable, ñoom laay portable ak wëndaalu. Ñu jàpp xale bi moins d'un an, changé ko, yàqte ko, jàngal ko dang làmmiñ, rëy bët, réew, xam bu tërtiku, xàmmetul ay waajuram, xàmmetul ñu ko yoroon démb ak bërki démb, xàmmetul ku ko def li mu doon tey. Loolu moo ko jaaxal Ndeye Khady. C'est vrai,